Yaay buur bi tax ñuy jaamu di sàkku ci yow ay ñaan, wan nga ñu yoon wi, wax nga ñu lépp ci sa biir Alxuraan. Ku nekk ci ñun waajal weer wu sell mi. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib. Ramadan, Ramadan, laytaka dawman qarib. Weeru tuub jéggalu weddi faru jege sa borom. Ramadan yërmande fees na ko, seytaan ci lañ koy jàpp
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di jël kàddu rek di ko jël ci ndawu Escale. Donc je pense que tey li ñu fi dajale mooy deuxième édition bu ndogu Marmite du Cœur bi nga xamante ni jeune Escale yi ñoo koy organiser. Donc dañuy jël parole rek au nom de la jeunesse pour wax rek ni bis bi li tax ñu def ko mooy fexe ba nga xamante ni dañuy regrouper ñi nga xamante ne ñoo dëkk Escale gi yëpp pour dajale leen ci journée bu mel nii, muy journée bu nga xamante ne journée sociale la. Et je pense que journée bi su fekkee Yàlla def na tey ñu réussir ko, c'est parce que dafa am ñi nga xamante ne ñoo ñuy appuyer, dooleel ñu ci journée bi. Donc je pense que ci kanam dinañ ñëw ci ñi nga xamante ne ñëpp dugal nañ ci seen loxo, que ni ñun ñooy dañu doon def rek coordonné lañ doon def activité bi, mais am na ñi nga xamante ne ñooñu ci jàppale ba Yàlla def tey nga xamante ne dañu réussir journée bi. Donc je pense que koñ bi tey bu ngeen gisee xam ne ñëpp ñoo dajale, muy ndaw, muy mag, muy góor, muy jigéen. Donc objectif bi moo fexe woon créer la ñuy wax la cohésion sociale, fexe ba nga xamante ni nit ñi dinañ dajaloo, waxtaan, kafre, def ndogu bu nga xamante ni ñëpp ñoo koy defandoo. Et je pense que loolu tey moom lañu Yàlla may ñu réussir ko. Donc ci kaw loolu rek maa ngi koy wax léegi nii, il faut que ñu ci ñi nga xamante ni Yàlla def na ñu jàppale ñu ci bis bi. Donc je pense que ci suñuy cité dañuy démarrer ci ñi nga xamante rek mooy au niveau de la mairie. Je pense que tey monsieur le maire il est empêché, nekk fi, mais am na une forte délégation bu nga xamante ni ñëw nañu représenté ko. Ci kaw délégation boobu ñu ràññee ci monsieur Pape Diop Ka nga xamante ni ñëw na ànd ak suñu grand Serif Dieye ak suñu tonton Abdou Mbaye. Donc ñu ñëw représenté monsieur le maire. Donc di ko sant bu baax, di ko gërëm ci appui bi nga xamante ni def na ko ak solo si nga xamante ni jox nañ ko journée bi, déplacé wu ñëw. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax ci teewaay bi nga xamante ni ñëw nañ ko jëmmal bis bi. Bu loolu weesoo aussi suñu grand Serif Dieye, donc je pense que moom aussi daf fi ñëw ci ñaari casquette. Premièrement parce que ci collectivité locale bi lay ñëw représenté ci délégation monsieur le maire, mais beneen bi mooy aussi mu nekk ki nga xamante ni aussi Escale la dëkk. Donc je pense que muy grand frère boo xamante ni liggéeyam ñu ngi koy rafetlu bu baax, parce que ñun aussi nekk ay ndaw ci biir koñ bi, lépp lu ñu jël comme activité wala lu ñu xalaat ni luy doxal koñ bi la, dañuy dem seeti ko, waxtaan ci ak moom, Mu jox ñu ci ay conseils aussi, bu jaree appuyer aussi mu appuyer ci. Donc je pense que moom aussi teewaayam tey ci bis bi nekk na lu nga xamante ni lu ñu rafetlu la. Mais bu loolu weesoo aussi, gis nañ suñu frère Bass Bey nga xamante ni moom mi ngi yëngatu ci wàllum politique, mais aussi dafa bokk ci koñ bi, parce que fii la jàngee, fii la yaroo, fii la màggee. Donc aussi mu ñëwaat tey. Donc je pense que moom tey dafay représenter association bi nga xamante ni moom moo regroupé ressortissants yi Escale yi nga xamante ni ñi ngi nekk fii ci Ndande ak ñi nga xamante ni ñi ngi bitim réew. Ñoom aussi ñuy nekk di def ay activités yu am solo. Jamono yooyu wees rek def nañ fi benn reboisement bu nga xamante ni koñ bi yëpp la. Donc je pense que moom aussi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax ci loolu noonu. Mais aussi association Ànd Defar Ndande nga xamante ni suñu tonton Talla Diop moo ko représenté, ñoom aussi vraiment def nañ déplacement ñëw fii aussi jëmmal bis bi ak appui bi nga xamante ni jàppale nañu ko ci jour bi. Donc je pense que ñu ngi ko ci remercier bu baax a baax, di remercier aussi association Ndimbal Jaboot. Maa ngi koy wax léegi rek ci bi ñu nekkee ci bâche bi que ni ñun dañ ci bokk membre de cette association, parce que association Ndimbal Jaboot association la bu nga xamante ni Ndande gi yëpp la, commune bi yëpp sax laa mën a wax, pas Ndande en tant que kii, mais commune bi yëpp la, 42 46 villages yëpp la concerné, parce que nekk na association boo nga xamante ni ñu ngi œuvrer ci wàllum social lu am solo. Ñun ñi di wax ak yow ci membre lañ ci association boobu. Donc ñu ngi leen di sant bu baax ci turu seen présidente Maguette, ñëw def déplacement ak délégation bu nga xamante ni ànd na ak moom. Également ñu ngi remercier suñu jigéen Ramatoulaye Fall, comme nu ma ko waxee woon rek, parce que je pense que moom aussi mi ngi œuvrer ci wàllum politique, mais aussi dafa bokk ci koñ bi, dëkk Escale. Donc je pense que démb am na teraanga yu am solo nga xamante ni indi na ko fii, équipe bi fi nekkoon réceptionné ko, mu nekk don bu nga xamante ni daf ko indi jàppale ko association bi ci pour que ñu Marmite du Cœur bi ñu mën ko réussir. Donc je pense que moom aussi ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Te également fan yi néew rek yi jàll rek aussi am na jàppale bu nga xamante ni defale woon na ko la zone bu nga xamante ni vraiment ñun aussi ñoo ko réceptionné woon ci camp yi ñu doon def. Donc je pense que moom aussi mi ngi def liggéey bu am solo bu nga xamante ni vraiment ñi ngi ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm. Di gërëm également suñu frère Boga Mbaye ci appui bi nga xamante ni moom aussi jàppale nañu ko bu baax a baax. Également di remercier Serigne Lamine Dramé bu Abdoulaye, parce que jàpp na bu baax ci bis bi, ndax je pense que tey boo gisee bâche bi ñëw fii moo ko fi indi. Ci wàllu xéewal yi aussi, ci ginaar yi aussi, vraiment am na ay lu mu ñu ci yombal lu bëree bëri bëri bëri. Mais également di remercier aussi ci suñu jeunes yi, teg ko ci loxol Khalifa Ibnou Guèye ak Thierno Mbaye. Donc je pense que ñoom aussi bis bi yëpp dañ koy tegaat seen loxo, parce que organisation bi yëpp ñoo ko yor, pratiquement lépp lu ñu fi def tey ñoo ko def. Ca bëggoon naa leen defal aussi mention spéciale pour wax que ni vraiment toute la jeunesse bu Escale mi ngi leen di remercier bu baax a baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ne ñu ngi koy taxaw koñ bi. Merci beaucoup. Donc association Ndimbal Jaboot boobu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di remercier aussi association Def te Yàlla Tax nga xamante ni suñu frère Pape Gueye moom moo ko jiite. Ñoom aussi ñi ngi gis, ñi ngi suivre activités yi nga xamante ne ñi ngi koy mëne. Mais je pense aussi que ni dañuy defal mention spéciale ci groupement femme bi nga xamante ni moo nekk au niveau de Escale. Ci suñu waxee loolu rek dañ ciy tudd suñu yaay mère Ndeye Sarr. Donc je pense que nekk na groupement bu nga xamante ni seetaanuñ seen i ndaw, parce que à chaque fois moo xam ci activité ASC bi la, moo xam ci yeneen activité la yi nga xamante ne ñun en tant que jeune ñooy toog di ci xalaat ni war na mën a doxal koñ bi kanam. À chaque fois bu ñu demee fëgg leen, dañuy répondre favorablement que ni vraiment ñoom aussi dañuy accompagner ba ci bisu tey bi. Donc je pense que sant ak ngërëm boobu dañ koy teg ci loxo suñu yaay Ndeye Sarr, mu jàllaleen ñu ko ci ñi nga xamante ni ñooy femmes yi nga xamante ni yëpp ñoo nekk ci Escale. Mais aussi également suñu waxee femmes yooyu, wax ci aussi Daara Fall, teg ko ci loxoom ci jigéen ñi nga xamante ni tey ñoo nekkoon ci wàllum togg mi, parce que metti na trop ca fi lañ yendu tey, ñoo lépp lu ñu fi def comme xewlu tey jigéen ñooñu ñoo ci taxaw. Mais suñ ci cité Daaro ak Fan Mbacké Ka, donc je pense que loolu de doy na. Mais aussi dañuy gërëm bu baax a baax suñu maire yaay maire Noumbeka nga xamante ni moom vraiment pratiquement lépp daf koy jël ang ko. Tey boo xoolee suñu frère Ndiolka di doomam, bu mu yëgee rek dafa oote téléphone pour wax que ni vraiment loolu moom il est prêt à nous accompagner par rapport pour que ñu réussir journée bi. Donc dañ leen di wax mention spéciale, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Donc je pense que tey journée bi suñ ko xoolee nekk na journée bu nga xamante ne tey suñ ko réussir, parce que bari na ñu bëri ñu nga xamante ni ñoom ñoo ci dugal seen loxo. Yaakaar naa ne tey suñu mel ni Ndande Actu nekk presse en ligne bu nga xamante ne tey aussi ñoom ñoo ñëw couvrir événement bi, ñoom aussi ñu ngi leen di sant bu baax, di ko jaarale ci Kabou Ndiaye ak El Hadj Mbaye yi nga xamante ni ñoom aussi vraiment depuis ce matin ba léegi ñu ngi nekk fii di sonn di accompagner. Mais également aussi di remercier ASC bi, ASC Escale. Su ma ko waxee aussi dama koy teg ci loxol suñu président muy Cheikh Fall ak suñu trésorier muy Doudou Guèye.
Donc je pense que ñoom aussi ñi ngi ci def jouer rôle bu am solo. Donc parce que suñu gëmee gërëmee ASC bi rek, pratiquement dafay yóbbaale toute la jeunesse, day yóbbaale toute la jeunesse. Bépp ndaw bu nga xamante ne tey yaa ngi foon ci journée bi, suñ ko jaaralee ci ASC bi rek, moo xam joueur, moo xam supporter, moo xam sympathisant, comme ci mën a doon rek, je pense que loolu daf lay yóbbaale. Yaakaar naa ni tey journée bi nekk na journée bu nga xamante ni bu am réussite la. Li ñuy ñaan mooy que incha Allah édition yi di ñëw, lu ñu mën a def tey ren, ñu def li nga xamante ni moom aussi lu ko weesu lay doon. Aussi également entreprise Mistral, je pense que doomu Ndande nañ taxawal ko, jar na aussi ñu defal leen mention spéciale, jaarale ko ci suñu frère Cheikh Diop Mar nga aussi def nañ ci appui bu nga xamante ni bu am solo la. Donc yaakaar naa ne daal journée bi tey bu réussir, bari na ñi nga xamante ni aussi peut-être mënuñu citer ñëpp, mais juste rek pour wax que ni vraiment ñi ñëpp dugal nañ ci seen loxo ba tax na tey journée bi ni nga xamante ni bëggee woon nañ ko am nañ ko noonu daal. Ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi ci jàppoon. Donc message bu ñuy lancé rek mooy par rapport ak au Ndande waa que ni instant bi nii lu nga xamante ni mooy jëmal Ndande kanam mooy ñu fédérer suñu force, parce que je pense que loolu la Ndande soxla. Mais suñu tasaaroo rek, peut-être que loolu du doon développement de Ndande. Donc Ndande lu mu soxla tey mooy képp ku nga xamante ni peut-être Ndande moo la intéressé, que ñu dajale suñu force, xam ni développement Ndande ci fédération boobu lay jógee. Donc loolu mooy message bu ñu bëggoon a jàllale. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum mbokki Ndande, maa ngi leen ñu nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di rafetlu bu baax tey journée bi nga xam ni organiser nañ ko, muy ndogu yi nga xam ni waa CRES Escale ànd ko ak ASC Escale ak ñi nga xam ne ñoo dëkk Escale, ñu ngi ko doon def fii ci Escale. Di remercier ñi nga xam ni ñoom ñoo yoroon organisation bi, di ko tàmbalee ci Khalifa Fall nga xam ni moom mooy président bu CRES, di ci teg Cheikh Fall nga xam ni moom mooy président ASC Escale, di ci teg Ibra Mbay nga xam ni moom moo jiite zone bu Ndande, ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi. Di remercier également soxna yi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci waañ wi, di leen delloo njukkal bu baax a baax a baax. Lii nag dafa nekk loo xam ni lu ñuy rafetlu la, parce que nekk ci weeru koor, jël ay ñam jox ko doomu aadama yi, dafa bokk ci jaamu Yàlla. Bu loolu weesoo nag, dañuy wax ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkke Escale ak ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkke Ndande que dëkk bi ñun ñoo ko mën a defar, te pour ñu defar ko, il faudrait que ñu joxante loxo. Bu ko defee, fi nga xam ne bëgg nañ ko fa yóbbu, ñu mën ko fa yeggale. Loolu nag ci synergie lay jaar, bu nga xam ni képp ku nga xam ne yaa ngi yeewoo ci dëkk bi, Yàlla dogal nga am ndomba tànk wala Yàlla may la xel mu nga xam ne mën nga ko indi, ñu àndandoo defar dëkk bi. Ndande nag dafa toll foo xam ni laaj na mu am ñu ko taxaw, te jàpp nañ ni ñun bokk nañ ci ñi nga xam ni ñoo war a defar dëkk bi. Di lancer un appel à toute la jeunesse ndandoise, di leen wax ni que ñun taxaw nañ tem ngir jëlee dëkk bi ci situation bii nga xam ni ci la nekk, mu nekk lu nga xam ni Ndande waroon na ko raw, pour yóbbu ko fa nga xam ni fa la dëkk yi nga xam ne ñu ngi dox yépp nekk. Loolu nag ñu ngi koy waaj, di waajal bu baax élection locale yi nga xam ne mu ngi ñëw, di waajal aussi élection législative ak élection présidentielle yi nga xam ni mu ngi ñëw. Di lancer un appel à tous les leaders yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, di leen wax ne que tàllal nañ leen seen suñu loxo, di leen xaar ñu ñëw ànd liggéey. Bu ko defee ñu defar dëkk bi. Escale nag dafa nekk sama quartier, donc lépp lu nga xam ne rek war na, kenn waruñu ci jiitu. Moo tax tey ñu jël suñu temps ñëw jëmmal bés bi, di ci aussi représenter suñu moroom yi nga xam ni ñoom ñoo fi ne. Ñii ñu ngi aux États-Unis, ñii ñu ngi Italie, ñii ñu ngi en France, ñii ñu ngi Dakar, ainsi de suite. Donc ñu ngi fépp ci àdduna bi. Di leen wax ni que lii rek lañ bëgg ci dëkk bi: ñu àndandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Bu ko defee, lépp lu nga xam ne bëgg nañ ko ci dëkk bi, ñu mën ko def, mën fa yegg ak jàmm ak salaam. Di remercier également l'équipe choc de Ndande Actu, dirigée par El Hadji Mbaye Ak Boga nga xam ne moo nekk ci technique bi. Di nuyu monsieur le maire Adama Fall ak également les autres autorités yi nga xam ne ay responsables politiques lañ ci dëkk bi. Je veux citer par là Mamadou Gueye Ray, Alma Fall, ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teewal Pastef, jàpp ma seen tur, ak képp ku nga xam ne rek yaa ngi yëngatu ci wàllu politique, ñoom Babacar Thiam ak ñëpp ñu nga xam ne ñoo ngi fi ci dëkk bi. Di nuyu également bépp jigéen bu nga xam ni da nga jiite ay mbootaay ci dëkk bi, di leen wax ni que ubbil nañ leen sunu bunt. Képp ku nga xam ne yaakaar nga ni mun nga def dara ci dëkk bi, ubbil nañ la suñu bunt, di la ñaan nga ñëw ñu ànd liggéey dëkk bi, ndax Ndande jot na fa nga xam ni dëkk yi nga xam ni ñoom ñoo ñu raw ci misaal fa lañ toll, Ndande yegg fa. Donc di lancer également un appel à nos enseignants, parce que tey Yàlla dimbali nañu, am nañ benn groupe bu baax bu nga xam ni ñu ngi.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñun mbokki Escale ak mbokki Ndande yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm ak salaam. Di ñaan koor gi niñ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin, te Yàlla bu mu nekk suñu mujj gi koor, Yàlla nañ ko woor at yu baree bari te rafetu fekkin. Di kontaan nag ci xale yi, macha Allah, macha Allah. Xale yi ren mooy seen ñaareelu Marmite du Cœur, waaye wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci xale yi, ndax wax dëgg Yàlla mënoon nañoo jóg jël beneen yoon, waaye diine moo leen ñor ak lislaam ak social bu mat sëkk. Dañ leen di ñaanal lu ñu man ren, déwén Yàlla nañ man fukkam, Yàlla na leen suñ borom kartanal. Ñu ngi sant ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, di sant borom kër gi meer Ndumbe Ka, ndax lu mu mënti doon it muy gàmmu Ndande ak lu mu mënti doon ci buntu këram gi lañ koy defee, te musul ni yàqal ngeen ma dara. Man daal maa ngi sant xale yi, li commencé ci Ibra Mbay ba ci Seex ak ñin ko àndal ñëpp, du duggee ñoom ak Imnu ak Daara Fall mi ànd ak May Njaay ñoom ci ak Faat Mbàkke ci waañ wi ak Ndey Faatu. Man daal wax dëgg Yàlla xale yi daal macha Allah, dañ leen di ñaanal Yàlla rek lu nu man ren déwén Yàlla nan man fukkam. Feccum liir nag bu neexee yaay ja moo jàpp ci mbagg yi. Mbootaayu Escale ak xale yu góori Escale, wax dëgg Yàlla seen lépp benn la, ñoo jàppante ba mën a def lii. Kon dañ leen di ñaanal jàmm ak xéewal, tawféex ak taysiir ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax ju du gudd kat foofu la.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sangu yi Seydina Muhammad, ñoo ngi ñaanal suñu nijaay Bilal Ka ak di ñaanal Sidi Baraka, yal na seen alaaxira dàqal seen àdduna, yal nañu réccu luñ doon def fii. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilah, alhamdulilah. Bi ñuy duggee ci programme bi ñu doon def ci bismillaahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin, parce que woote programme ñëpp a koy def, mais mu réussir loolu Yàlla rek moo la koy jagleel, te ñun Yàlla defal nañu loolu, macha Allah. Liñ ci séntu woon yëpp gis nañ ci ba gisul kawe suñu njort. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, Escale ci mag ba ci ndaw, góor jigéen bàyyiwuñu kenn, ñoo ngi remercier ñëpp. Jigéen ñi aussi mention spéciale, parce que def nañ li ñu defoon année bee passé, ñëpp a génn, vraiment ñëpp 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 a génn. Ñu ngi remercier suñu tante Ndey Fa Ndey Star Fall mi nga xam ne moo jiite mbootaay gi, di remercier aussi Daaro Fall, vraiment sonn na trop si waañ bi. Depuis ce matin ba tey la tëj këram ñëw waañ bi, moo géré togg yëpp. Su ma nee Daaro tamit yóbbaale naa ñëpp, su ma nee Daaro wax naa ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, xale yu jigéen yi ak jéeg yi, ñëpp a génn, vraiment remercier nañ ñëpp. Ku lim nag da ngay juum, wala même boo juumu tamit doo matal. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Suñu góor yi aussi ñoo ngi leen di remercier, parce que ñoom ñoo ko taxawal, ñun ñu topp seen ginnaaw. Suñu jiituwul woon ba def li ñuy def, ñun tamit du ñu mën. Ñoom ñoo def organiser, ñun ñu ñëw jàpp ci. Bu du woon ak ñoom tamit réussir du am, parce que fépp ñoo fa dugg di solliciter ñëpp aussi ba affaire bi réussir nii. Vraiment kontaan nañ ci ñëpp, di kontaan ci ressortissants Escale yi tamit, ñi nekk Dakar ak extérieur ak fépp. Di remercier autorité étatique yëpp, di ko ji di ci jiital monsieur le maire. Su ma nee monsieur le maire tamit yóbbaale naa ñëpp, ñu ngi koy remercier bu baax ak ñi ñëwoon ñëpp, bépp autorité étatique bu nekk ci dëkk bi, bàyyiwuñ kenn, góor ak jigéen bawuñ kenn. Ñoo ngi remercier ñëpp, gis nañ taxawaay ñëpp, di wax nag kontaan nañ, vraiment kontaan nañ torop torop torop. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ñu yàgg koo def, yàgg koo fekkee, di ko def ay ati at.
Barke Seydina Muhammad, kontaan nañ, merci.
Ngeen nu def lu baax mooy te Yàlla rek tax nag, surtout lu jëmale mbir Yàlla. Nee naa la jamono ji képp kuy def da ngay man damay ñaan wala ku ma xam li jëng li jëf ci lu baax, Yàlla la ko Yàlla fay, moo gën fay doomu aadama. Naam, doomu aadama yi mën nañ ko, waaye nag loolu lu doomu aadama kontaan, Yàlla mi nga minu sàkk moo ko gën a kontaan. Jëf nag li ci ëpp solo moom jëf ji Yàlla nangul boppam, te benn benn yiwu Yàlla nangu rek àdduna la ñi ku ne xaj na ci. Man nag mooy li ma wax rek, association bi nga xam ne créé nañ ko, man it ma jiite ko, ànd defar Ndande gépp la bokk. Kon bokk bu nu ñu ko am ñuy defar gox goxaane, kon génnu leen ci, ndax fa ma jógee nii ak lii ak leneen, te man yu mel nii ci laa yëngu te Yàlla rek tax. Politique ma du ma àdduna dina du gudd tànk mukk ba may politique. Politique gu Yàlla bi daal ak Cheikh Issa Diène moom ci la wenn carte laa moom sànni naa ko jeex na, lu ma am jël. Waaw, kon boog boobu politique moom ci laa nekk, te lu baax moom it ku ma ko wax moom ma fi tax a ñëwit. Kon boog alhamdulilah. Ñii politique it wax dëgg Yàlla, bu kenn politique wul kenn du fal kenn, kenn du kii du diriger dëkk. Waaye nag man moom da du sans wàll, ndax sans bàyyi dund na ba dee te ba politique wul lu dul politiqueal Yàlla, politiqueal sëñ Baara Jenn mi nga xamante ne fépp fu ko sëñ Abdou Lahad Moussa na saf ab liggéey, sans papa taalu otom jiitu takk ci drapeau, dégg naa ay kamam yëpp di ko def, di ko bay turé defee, ñi ko ñeneen defe ci jamono. Kon boog wax dëgg Yàlla, ah, lu baax rek moo am solo. Naam nag wax dëgg Yàlla dëkk bi moom ni nit ñi jógtee buñ ko bàyyiwul léegi ndaan dem ca kanam, ndax kenn ku ci ne léegi nit ñaa ngi xëy xënte di créer association. Loolu nag moo tax association baax. Bu Daaru Jenn koñ gox bu ci nekk bu créer association rek léegi dëkk bi dem. Loolu nag ñu ciy sant bu baax, di leen encouragé yéen xale yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla tamit jël ngeen initiative, parce que lu mu mag man xale ko ko dàq. Kon boog ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax, te suñu xol di ci sedd guy, te boo lëgee ngeen teel nu ko yëgal, parce que defe naa ne invitation bi par message WhatsApp donc laa ko joxe. Mais nag wax dëgg Yàlla xalifa mi ma ko envoyé tamit dama bokk lépp. Waxuma la maam booy sama doom mi sëy di fay sëy, ñaareel bi si maamam bi nga xamante ni mooy Baye Ndiassé, taxawaayam ci Ndande daa tëdd njaaxaan na di mbokk ñëpp. Kon boog ñooñu tamit wax dëgg Yàlla sa lii boo ko defee sagal maam booy sama doom ba boo lëgee daal. Defe naa ni comme nii nu ko kay di préparé di ko teel a yëgal na ma ko teel a yëgal rek bu soobee Yàlla, incha Allah. Lu baax moom képp koy def yëgal ma ko, mu néew mu bari la ma ca man dinaa ko def ci kàttanu Yàlla, barke Serigne Touba Cheikh Issa Diène.